الناس اتقوا ربكم.
Mbokk yi, jaaxle jeex na. Waaw, yow mi amee jàngoroy rab, jinne wala ngelawu seytaane dugg la, moo xam dañu la liggéey ba nga paralysé, dawal gaaw seeti Serigne Khadim Ndiaye, borom Yàlla rek kay buur, ci diwaanu Pikine Icotaf, jàkkaarloog marché Syndicat, wala nga woo ko ci 77 716 62 06 wala ci 78 292 78 98. Góor gu tële te amee néew kattan wala man yuwam néew, yow mi may dégg te amee jàngoroy siti wala hémorroïde, moo xam bu nëbb la wala bu feeñ, wala nga am jafe-jafey am doom, wooteel gaaw ci 77 716 62 06 wala nga woote ci 78 292 78 98. Yow mi bëgg mbayre njaay wala ngay xëccoo place, mbaa nga amee procès tribunal te jaaxle lool ngir sa yaram araamal kaso, dawal gaaw seeti Serigne Khadim Ndiaye, borom Yàlla rek kay buur, ci diwaanu Pikine Icotaf, jàkkaarloog marché Syndicat.
Zero Beat.
Daar daar gens lu muy saf.
Yàlla xamu ko, xamul, waaye xam nga ko. Jordan laaj ko, danaa génn.
Jordan, Jordan ma.
Jordan xam nga ko, sama danaa génn, xam nga ko.
Ak Mor Dimbe.
Mor moo tax génn ñëw.
Yow de xaw naa da ngay sosal boy fànn yi rek, wala sosal boy fànn yi.
Waaw, Mor bàcc seeral, Mor bàcc seeral.
Waaw.
Génn lu ne def nañ ko. Naan sax génn def nañ ko.
Yaa ngi tooñ de.
Naan nañ génn, génn nañ.
Ay Demba Ama.
Demba Ama ma kaa faale.
Ah.
Ah, lu ma fii nga Demba Ama.
Salaamaaleykum. Salaam. Ah, sama waa ji. Kor joojo faal ngañ dem baag wali mata guy galis naay.
Ndeysaan.
Guy daanu ma Samba Jeey.
Naka mu?
Guy galis naay.
Naka mu?
Waaye sant Yàlla.
Lépp jàmm. Ana gaay yi, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant.
Ñu ngi waaj.
Waaw.
Jëf faay.
Ñu ngi waaj.
Jëf.
Bon, biñ mujjee waxtaan sax.
Waaw.
Dernier réglage yi lañ def.
Réglage.
Waaw.
Waaw, loolu baax.
Léegi nag finalement yow yaa mujjee génn daal. Xam naa ne daal père moo mujjee génn.
Ma dem.
Non, yow di nga dem. Parce que am na beneen tournage bu ñuy waajalaat tout récemment rek. Boobu moom xam naa ne parce que boobu tournée hardcore lay doon.
Hardcore.
Hardcore rap bu dëgër.
Mën na dem ci hardcore moom day mandi.
Su boobaa di nga ci mën a dem.
Waaw.
Waaye
Non, bàyyi mu sedd, amul problème. Léegi bii moom.
Waaw.
Xam nga bii nii. Tournée Samba Mbayaan la.
Samba Mbayaan la, yalwaan la war man dara yalwaan la quoi.
léegi Daanaka waaw, moom daal lañ ci gën a gis.
Ah, jërëjëf, loolu
léegi incha Allah buñ ci paree rek yow lañ ci bëgg a àndal.
Incha Allah.
Du yàgg dara, mais yow moom maa ngi waxtaan ak benn producteur bu mag, Tafa Kara.
Tafa Kara.
Waaw.
Moo defaroon sama gars yi ay t-shirt. Mooy Sama t-shirt bi joxaguma ko.
Ah, mi ngi noonu. Dina la ko jox. Léegi nag ñu ngi waxtaan, bis bu ñu déggawee yàggul dara dinañ ñëw.
Dëgg la.
Ñu jël si la daal ñu dem.
Ah.
Waaw, mais yow daal père. Daanaka lépp sotti na.
Waaw.
Instant bi nii li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Yow rek yaa ci des.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag dañoo war a dem fii ak 3 jours.
3 jours.
Dañoo war a dem ci tournée bi. Léegi nag lijjanti nañ lépp ba mu sotti.
Ça y est, ça y est.
Lépp sotti na.
Waaw.
Leen daal la des fi mu nekk nii.
Waaw.
Am nga passeport?
Sama passeport bi dafa réer. Sama place bi nag Colobane bi mu tàkkee la tàkk la yàquwaale.
Ah.
Waaw, dafa yàqu, yàqu na.
C'est
Yàqu na léegi de léegi.
Am naa passeport, bàyyi ko ba may dem.
Non, garaaw léegi.
Am naa passeport.
Loolu dinañ ko mën a lijjanti.
Waaw.
Bon, am naa sama copain boo xamante nii.
Waaw.
Bu fekkee lijjanti nañ 30 000.
Waaw.
Buñ ko tegee ci loxoom.
Waaw.
Fii ak 3 fan.
Waaw.
Moom dina la régler passeport moom. Loolu moom du problème moom.
Ah non, garaaw ba moo Modou Diouf, Modou Diouf moom sama waay la, ba ma woo ko moom jëpp la nekk. Waaw, moo ko woowee pat pat damay defaral passeport bi.
Dina ko mën a régler.
Bu baax kay.
Amul problème. Léegi su fekkee passeport bi pare na.
Waaw.
Après nga woo ma, mais en tout cas daal fii ak 3 jours su fekkee passeport bi ñëwul.
Waaw.
Dinañ jël ñeneen parce que nag dama lay wax lu leer, am na ñoo xamante ni pare nañ pour dem. Samba Faye ngi fi, Cheikh Gueye ngi fi, Mame Cheikh Ndaw, te ñooñ dañoo mën li ñuy def, li nga mën rek lañ mën.
Dëgg la.
Waaw, c'est que liñ ma booleeg Ndaayaan moo tax ma ñëw fii nii gis la sa talent neex ma, ma ñëw ñu proposé ma la. Léegi nag Su fekkee yow passeport bi mën naa ñëw fii ak 3 jours.
Non, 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 ba ma jox la nga dem defari ji. Parce que man naa tar rek te gars yi seen mbir sax dama leen wóolu.
Ah, yow passeport bi Talla nga xam ne su ma ko joxee 30 000 ci jour bi mu indi la passeport bi.
Waaw.
Bàyyi ko rek, boo def soxla Sidi Ka laay woo, Sidi Ka kees.
Kan?
Moo la dàq way fop.
Waaye yow, man damay moromu Sidi Ka.
Sidi Ka moo la dàq way.
Dimbali ma man.
Xamoo dara.
Sidi Ka ak ay Sidi Diop.
C'est bon.
Dimbali nit ñi.
Bul wax Sidi Diop rek.
Ay yow, dimbali nit ñi. Ñoo dara war dem jàngi. Ñoo war dem jàngi ji.
Léegi père.
Waaw, li ma bëgg nag mooy.
Ah.
Waxoon naa la ko fee ba nga fa ñëwaat, dinaa la ko waxaat. Avion bi ñu jël na rafet. Parce que man bu may dem, bu may génn, man avion bi day rafet de. Yaa may dégg? Avion bi na am wifi. Man damay connecté fu ma toxlu.
Amul benn problème.
Dama lay wax rek.
Waaw.
Lekk yi ñuy lekk yooyu bëgguma ko. Ceebu jën maafe, ceebu jën maafe ba yegg.
Xam nga saxa saxa?
Du ma ko lekk.
Doo ko lekk.
Du ma ko lekk. Tel naa Dama ko lekk.
Ceebu jën lañ lay toggal.
Nescafé du ma ko fa naan. Café Touba lay naan.
Doo, amul benn problème.
Point.
Waaw.
Demal, jërëjëf.
Avion bi am na yaay Fall.
Su ma demee la yow mooy Sénégal, moom laay sol bu may dem.
Amul problème, incha Allah.
Jërëjëf.
Léegi yow.
Après dinaa la woo.
Waaw, amul benn problème. Merci waay père.
Waaw, ok.
Yaayo.
Léegi yow, dernier réglage bi rek.
Waaw, amul problème. Waaye nag xeex nga ma de.
Non, yow amul problème, di nga dem.
Mandi kat moom, mandi kat doo dem fenn. Mandi kat boo ma nekk ci réew mi di mandi, duñ la nawloo, doo dem fenn. Ba da ngay mën dara sax fii ñi fi loo gis Sénégal, mandi kat yi ñoo fi dàq, waaye duñ dem parce que nawloo wuñ leen.
Yow.
Loolu mooy loolu.
Dugal fii mandikat yi loolu wuñ la. Yow bu sa tàngee lu nekk ngay wax.
Ah, tey buñ la am na mandikat yoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi tey jii, buñ leen doon yëkkatal ay jàngat, sa yaram day daw.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Yow waay, mandikat, mandikat o, mandikat.
Ku nekk sa problème.
Mandikat o.
Yow li ngay def, mbuy moo la ko dàq fop.
Kan?
Mbuy ma jaaga.
Booy ma jaaga day toj Géejawaay, may toj Pikine, ñu daja rave mag moom.
Xaw ma ku la fay.
Man ragalu ma loolu. Gët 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 gët. Ana yoole maan yi. Gët gët gët.
Ah, xam nga, xam nga. La ngay def.
Ah, rave damay dem. Mercredi lay tëgg rave.
Voyage bi la.
Voyage bi damay dem. Doo dem, doo dem. Mun ñoo ànd.
Wira, du ma dem.
Doo dem, foo jëm?
Wira.
Waaw.
Amoo ngor. Lu muy yóbbaale.
Déedéet, doo dem. Avion bi doo ci yéeg.
Walis bu mag ngay dégg ma dugg.
Doo dem.
Birane.
Waaw.
Birane, yóbbaale ma.
Doo dem, doo dem, doo dem, doo dem.
Birane. Yóbbaale ma, Birane.
Doo dem.
Seen Yàlla.
Doo dem, Abu. Ndaayan, doo dem. Fii doo fi génn.
Abu moom boo ko bàyyiwul.
Waaw, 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 turam day.
Rey na lay def.
Waaw, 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 d'accord naa. Doo dem.
Yaa ngi moo war a yem ay keesmaan yu mag ngay woon. Ak wàcce laal kii. Mu sax.
Su ma la xoolee dama am ci yow yërmande, du ma la xool.
Jugal fii, da ngaa ruus.
Waaw, demal rek.
Waaye dinaa dem de.
Nga ni?
Dinaa dem.
Fooy jaar?
Si alaaf avion yi.
Xanaa da nga dem Pout, Pout ngay dem, Pout.